الحمد لله الذي خلق الإنسان وفضله بالعقل على الحيوان، والصلاة والسلام على خير بني العدنان وعلى آله وصحابته أولي الفضل والإحسان ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant suñu Borom tabaraka wa taala, di ko màggal, di seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci ak dëgg bu dul moom, di seede ne yonenteem ba sallallahu alayhi wa sallam moom la yónni ci xeet wi, muy yonente bi mujj ci yonente yi. Di jéggulu suñ Borom tabaraka wa taala, di ko ñaan ci xéewalem yi nga xam ne moom lay wasaare ci ay jaamam. Ginnaaw loolu, ñu xam ne lislaam, comme niñ ko xamee, muy diine joo xam ne diine ju màgg la, diine la joo xam ne dafa ñëw ngir jagal dunduk doomu aadama ci kaw suuf. Lislaam moom yi mooy ki nga xam ne dafa teral jigéen, jox ko wàccuwaay boo xam ne wàccuwaay bu mag la ci biir société bi. Lislaam moom yi mooy ki nga xam ne bi mu bindee, bi suñ Borom tabaraka taala bindee jaam ñi, def leen ay góor ak jigéen, wuutal leen ci kaw suuf si, bokk na ci ay xikma moom suñ Borom tabaraka wa taala ci aw tëriinam, mooy mu def jigéen mu doon genn wàlluk société bi, di taxawee taxawaay boo xam ne dara mënu koo wecce, muy taxawaay boo xam taxawaay bu màgg la ci mottali góor ak taxawu kër gi, ak taxawu ci yittey borom këram, ak yar njaboot, ak saytu kër gi. Loolu mooy rôle bi nga xam ne mooy rôle principal bu jigéen ci société bi. Yaakaar naa ñu bari ci jullit ñi xam nañ ne avant l'islam di ñëw di jox jigéen wàccuwaay yu màgg yi mu ko jox, bu njëkkoon ca ak ceddo dañoo doy daloon jigéen lool, jàppe ko comme benn objet, benn jëfandikukaay rek, di jëflanteeg moom bépp jëflante boo xam ne jëflante bu ñaaw la. Àq jiñ ko njëkkoon a xañ mooy àqi dund. Jigéen amutoon sañ-sañu dund ci société arabe yi, maanaam bu judduwaan doon jigéen dañ koy rey. Moom la suñu Borom tabaraka taala di nettali ci Alxuraan ne kuñ ci masaana bégale doom bu jigéen, sa kanam day ñëkk, nga amu naqar lool, yëg mer lool. Ndax lan? Jàpp ne suñu Borom tabaraka taala dalaa doyadal ci doom ju jigéen jim la jox. Bu ko defee loolu da koy jural muy làqutu nit ñi, yatawaara min al qawmi, ngir ñaawlu li ko suñ Borom tabaraka taala bégalee. Gis nga, suñ Borom mbégte la koy tudde, doom mbégte la. Wa iza bushira, buñ bégalee nit ki, min suui ma bushira, di ñaawlu liñ ko bégalee. Am na ñaari yoon yépp mbégte la ko fay tudde. Waaye bu boobaa day tànn ñaari tànneef: benn, mu tee ko noonu rek ànd ak gàcceem ci biir société bi, wala boog mu gas ko ba mu xóot, mu daal di koy suul, waliyaasu billahi taala. Yemuñu woon ci jëfandikoo jigéen noonu, waaye dañ ko daan xañ mbooleem àq yim am yépp ci biir askan wi. Jigéen su borom këram masaana faatu ci société yooyu, doomam bu mag, maanaam doomi borom këram ki ci gën a mag moo koy donn, maanaam mooy donn ñi nga xam ne ay wujji yaayam lañ. Bu ko neexee mu jëfandikoo leen, su ko neexee mu jaay leen. Xam ne jigéen dañ ko daan jaay. Loolu benn pàcc la ci niñ doon jëfandikoo jigéen, waaye civilisation yu bari boo jàngee seeni histoire, jëflante yu ñaaw lañ doon jëflante jigéen. Yu baree bari ma des na koo tudd ci ay civilisation yoo xam ne jëflante bu bona bona bon lañ doon jëflante ak jigéen. Suñ Boroom tabaraka wa taala nag, bi mu wàccee lislaam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci li nga xam ne moom la Alquranul Karim feese dell, mooy loo xam ne luy aar ak jigéen la, luy wax ci teraangay jigéen Luy wax ci loo xam ne daf koy ñoŋal, muy loo xam ne suñ borom tabaraka wa taala la ca jiitu ci li nga xam ne danañ ko ci njëkk, danañ ko ci tudd, moo di ni nga xamee ne noonu la suñ borom tabaraka wa taala di faye góor ci jëf yu baax yi muy def ci àdduna, ni nga xamee ne noonu la koy tëkkoo ci jëf yu ñaaw yi muy def bu ëllëgee, lépp mook jigéen ñoo ci yem. Góor bu defee lu baax wala mu def ab safaan, li ko suñ borom tabaraka wa taala di fay noonu la koy fayee jigéen it bu fekkee ne dafa def lu baax wala ab safaan, ñoom ñoo ci yem. Te fu suñ boroom tuddee góor, léeg-léeg dafay tudd jigéen. Bu tuddee rek al muminuun, yaa ayuha alladina amanu, góor ak jigéen ñëpp ciy dugg. Inna al muminina wal muminat. Saa soo xamee ne tudd na nag góor tuddaale jigéen, mooy bu boobaa da koo beral loxo, day wane ne góor ak jigéen ñooyam. Waaye saa soo xamee ne tudd na rek kalimatul muminuun, mooy jullit ñi, jigéen ak góor ñëpp cay dugg. Waaye nag lu baree baree bari day tudd fii góor, tudd fii jigéen, day wane ne rek ñoo yem ci wàll gu mel noonu yi. Bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it yàgg naa dénkaane ci jigéen, yàgg naa wax it luy wane ne jigéen ñi nawley góor ñi lañ. Jigéen ñi, góor ñi dañ leen a war a yiir, dañ leen a war a aar, dañoo war a jëflanteeg ñoom ci njëkk. Moo tax mu ne jigéen ñi ñooy shaqaiqu rijal, ñooy seeni frère, ñooy seeni doomi ndey, ñooy seen lépp, waaye ñooy seeni xarit daal, maanaam benn lañ rek. Bokk na ci melokaan yi nga xam ne lislaam aar na ci jigéen, teral na ci jigéen, mooy ni ma ko waxee léegi, mooy jox ko àqi dund, ginnaaw bi nga xamee ne xañoon nañ ko ci société yi arab yi ci ak ceddo, ci jamono ceddo ga. Waaye li nga xam ne it mooy ab dund, mooy yor, mu teg ko ci war, mu teg ko ci góor, mu nekk warteefam. Maanaam góor mooy jox can jigéen bu koy jël, ginnaaw bu ko jëlee ba pare moo koy dundal. Avant loolu, jigéen bu xasee juddu nekk ci ron kilifteefu waajuram, waajuram moo ko yoreel ab dundam, yoreel ko léppam loo xam ne moom la soxla ba keroog mu koy jébbal borom këram. Bu ko xasee jébbal borom këram, borom këram loola moo koy daal di gàddu. Kon loolu teraanga la joo xam ne ju màgg la. Jigéen amul fenn fu muy vidde foo xam ne du am ku koy aar wala du am kilifa goo xam ne moo koy yiir, moo koy yor. Loolu teraanga joo xam ne ju màgg màgg la. Moo tax suñ borom ne wa ala al mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf. Ñi nga xam ne ñooy waajur yu góor yi ñoo war a jox seeni soxna ab dund, ñoo leen war a jox am kodd, muy ay yére luñ sol ak lépp rek ñoo leen ko war a di jox. Bokk na ci it mooy àqi donn, àqi ndono. Ndax wax nañ leen bu njëkkoon jigéen dañ ko daan donn, waxuma la muy donn, waaye dañ ko daan donn moom ci jëmmi boppam. Lislaam bi mu ñëwee jox ko àqi ndono. Ñi nga xamee ne ñooy woote àqi jigéen, bokk na ci fi ñuy gën a jame lislaam mooy ci wàllu ndono, te fekk dañoo càmbaru dëgg dëgg wàllu ndono. Waaye buñ xamoon ni ko suñ borom tabaaraka wa taala tëral, dinañ xam ne nekkul ne sax toujours góor day ëppale jigéen ci wàllu ndono. Am na barab yoo xam ne góor moo fay ëppale jigéen, waaye am na barab yu bare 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 yoo xam ne góor sax, jigéen sax dana fa donn te góor du fa donn. Bu fekkee ne nit dafa génn àdduna bàyyi fi ay njabootam, njaboot gu góor ak gu jigéen, góor ña ñooy ëppale jigéen ña. Waaye saa soo xamee ne góor génn na àdduna bàyyi fi baayam ak yaayam ak doomam, bàyyi fi baayam ak yaayam ak doomam, baayam ak yaayam ñooy tolloo nett ci miraas bi. Góor ak jigéen foofu ñooy tolloo, góor ak jigéen ñooy tolloo, kenn ku nekk ab juróom-benneel lay am. Te góor googu kat moom moo yilif mère bi, moo ko yor, moo koy dundal, moo koy aar, waaye ñooy tolloo nett ci miraas mi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye saa soo xamee ne it nit faatu na, bàyyiwu fi ay doom, waaye bàyyiwu fi bàyyi, bàyyiwu fi yaay, bàyyi fi ay mbokk yu góor ak yu jigéen, ñoom ñëpp ñooy tolloo ci miraas. Ñoom ñëpp ñooy tolloo ca la ñuy doon, mooy mbokkam yu góor yooyu ak yu jigéen yi. Kon foofu góor ëppale wu fi jigéen ci miraas. Loolu ay barab la yoo xam ne góor tolloo na fi ak jigéen.
Am na sax barab yoo xam ne jigéen a fa ëpple góor. Mooy lu mel ni ndaw si dafa génn àdduna, bàyyi fi baayam ak yaayam, bàyyi fi borom këram, bàyyi fi doomam bu jigéen wala ay doomam yu jigéen. Bu boobaa doomam ju jigéen ji mooy jël genn wàllu alal gi. Baayam moom ab ñeenteel lay jël. Doomam ju jigéen ji mooy jël genn wàllu alal gi, ña ca des ñuy séddoo la ca des. Baayam ak yaayam ñoom kenn ku nekk ab juróom-benneel rek la cay am. Te doomam bu jigéen boobu kat, baayam bi nga xamee ne moom moo jël ñeenteel boobu moo koy taxaw, moo koy yor, te moom moo jël genn wàllu alal gi. Maamam ji nga xam ne it bu fi baayam nekkutoon moo koy yor, maamam jooju ab juróom-benneel rek la am ci alal ji. Kon foofu ana fan lañ fi xañe jigéen ak xam? Kon tërali na suñ borom tabaraka wa taala, ku koy jéem a dingat da ngaa xamut dëgg-dëgg mbir ma nam tëdde. Bu fekkee ne jigéen dafa génn àdduna, bàyyi fi baayam ak yaayam ak ñaari doom yu jigéen it wala lu ëpp, noonu lay demee. Ñoom ñooy jël genn wàllu alal ko, ndax buñ xaajee alal ja ñetti xaaj, ñoom ñaari xaaj la ñuy jël, xaaj ba ca des la ñeneen ña di séddoo. Kon doom yu jigéen yi ñoom ñooy ëppale seen baay, ñooy ëppale seeni wajur. Kon loolu lu am solo la ñu di ko fàttaliwaat ngir ñu gën a xam dëgg dëgg miraas, ndax miraas ñu bari xamuñu ni muy tëddee, moo tax dañ ciy xuus te fekk duñ xam dëgg-dëgg mbir mi nam tëddee. Waaye am na ay warab yoo xam ne jigéen dafay donn te góor du fa donn. Bu fekkee ne nit ki dafa génn àdduna, bàyyi fi doom bu jigéen, bàyyi fi mbokkam moo xam ne moom ñoo bokk yaay, mbokkam mi mu bokkal yaay kii daf koy yiir ba du doon, doomam bu jigéen bi mooy doon alal ji, waaye mbokkam mu góor mi nga xam ne moom la bokkal yaay du doon. Gis nga, bu fekkee ne it góor dafa génn àdduna, bàyyi fi doomam bu jigéen ak mbokkam moo xam ne moom la bokkal ndey ak baay, ak mbokkam moo xam ne baay rek lañ bokk, bu boobaa doom bu jigéen bi ak kim bokkal ak mbokkam mi mu bokkal ndey ak baay bu jigéen bi ñoom ñooy donn alal ji, góor gi mu bokkal baay kese du doon. Kon fii góor dafee supérieur jigéen, dafee supérieur góor lu baree baree bari. Te lii ma tudd nii lu tuuti la ci, mënoon naa cee tudd lu bari ci barab yoo xam ne jigéen dafay donn te góor du doon. Loolu lu mat di fàttali la, ñu xam ko, ñu xam ne suñ borom tabaraka taala ni mu tëree, booy seetlu dëgg-dëgg miraas ak jege moo cay gën a yella, ak jege la ca la gën a jege. Ndax boo xoolee toujours doom mooy ëpple ci alali baayam wala mooy ëpple ci alali yaayam ci ñi nga xam ne ñoo gën a sori. Baayam sax moo koy ëpple ci alali yaayam ndax moo gën a jege yaayam. Kon yooyu tërali na suñu borom tabaraka taala. Bokk na ci li nga xam ne noonu la lislaam di ñoŋale jigéen, di ko aar, mooy digal gi mu ko digal muy muur aw yaramam ngir aar ko. Loolu aar la, ni ko suñ borom tabaraka taala waxee: dalika adna an yurafna fala yu'zayn. Loolu mooy tax ñu xam leen, kenn du leen mën a lor. Waaye tere góor gu jàmbur muy wéet ak moom, ndax xam ngeen la ca mën a juddoo, góorug jàmbur muy wéet ak moom, loolu lépp aar ko la ak ñoŋal ko. Waaye sax di tere ak jaxasoom ak góor ñi, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sàppe bi gën ci sàppe jigéen ñi buy julli ca jàkk ja mooy sàppe ba ca mujj, ngir rek bañ a jaxasoo ak góor ñi. Waaye suñ borom tabaraka wa taala tere gim tere ñuy jege njaalo, mooy lépp loo xam ne lu mën a bijji jëmi ci njaalo la, suñ borom tere gim ko tere dafay aar jigéen. Lépp loo xam ne ay provocation la, moo xam ci góor ga la jóge wala ci jigéen ji, loola mooy jege njaalo, moo xam ci ay wax la wala ci ay jëf wala ci ay comportement wala ci ay manière ak lu mu mën a doon, moo xam góor gaa koy def wala jigéen jaa koy def digganteem ak seen diggante, loola mooy jige njaalo. Loola nag suñ borom tabaaraka taala fatt gi mu koy fatt dafay aar jigéen. Moo tax li ñuy wax lépp ci yi ñuy teg jigéen ñi ci wàllu viol ak yu mel noonu, yooyu yëpp bu fekkoon ne sàmmonte nañoo lii suñ borom tere, kon bu boobaa loolu lépp mën naa bañ a am wala dana néew lool, bu fekkoon jigéen mel na nam war a mel, ndax lu ci bari moom moo koy provoqué. Bu ko defee it, képp koo xam ne xas nga jigéen te indi woo yenn firnde, danañ la dóor 80 yar. Walladina yarmuuna almuxsanat thumma lam ya'tu bi arbaati shuhadaa Fajliduhum 80 jalda. Loolu suñ borom tabaraka taala mi ngi koy aar. Nga xam ne sax boo ñaawoon njort ci moom dong dong dong, ñi woo ko xas, ñi woo ne dafa def dara te amoo ci ay firnde yu leer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole na ci bàkkaar yu mag yi ki nga xam ne dafay xas jigéen ñi sangewu, nga xam ne lu baax rek lañ xam, xamuñu dara. Boo ko boole na ko ci almubiqaat, muy bàkkaar yi nga xam ne ay bàkkaar yu mag la yuy alagi. Bokk na ci aar gi ko suñ borom tabaraka taala di aar mooy tere gi mu koy tukki sax, tere gi mu koy tere mu tukki te àndut ak koo xam ne mbokkam mu jik mu ko jege lay doon wala borom këram, donte aj Màkka la sax, donte aj Màkka la, bu fekkee ne amul kum àndal ci borom, muy borom këram wala mbokkam mu ko jige, wala boog mbooloo moo xam ne mbooloo mu wóor la, ni ko borom xam-xam yi di waxee, mbooloo mu wóor moo xam ne mën naa ànd ak ñoom ñu aar ko, saytu ko ba mu aj ñëwaat, bu boobaa booba mën naa aji. Kon loolu lépp suñu borom tabaraka taala daf koy aar. Waaye suñu borom tabaraka taala bokk na ci aar gi mu aar jigéen mooy jox ko àqam ci tànn ki mu bëgg a tànn muy borom kër, nga xam ne kenn sañu koo forcé. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xale bu jigéen bi des na dañuy diisoog moom buñ ko bëggee maye. Ab jeeg moom ko dem ba dikk moom, kooku moo gën a yàlla ci boppam. Al ayyimu axaqu bi nafsiha min waliyiha wal bikru tustazan. Xale bu jigéen bi dañuy diisoo ak moom, wa isnuha sumaatuha, dañuy diisoo ak moom bam nangu, kenn du ko forcé. Loolu lépp jox ko ak xam la. Waaye it li nga xamee ne mooy wàllu lu ëpp takk lu ëpp benn soxna, nga xam ne ñiy woote ak jigéen dañuy dugg foofu bu baax di ko xeex te xamuñu dëgg-dëgg mbir ma fa xew. Suñ borom tabaraka taala daf ko organiser, bàyyiwu ko noonu na ko jaahiliyee daan defee, nga xam ne lu leen neex lañ daan takk ci ay soxna di doya dal ak jigéen. Waaye saa soo xamee ne nit ki munta maandu ci boppam, suñu borom tabaraka taala dane ko yemal ci benn. Fa in xiftum alla taadilu fa waxidatan aw ma malakat aymanukum. Kon takk lu ëpp benn soxna dafay tege ci ak man goo xam ne manuk xol la, muy mën a maandu, man goo xam ne manuk dundal la ak yor ak taxaw. Boo xamee ne yow kii nga yore nii muy kenn kii mënaloo ko lu bari, boo takkee keneen da nga koy lor, xaraam na ci yow ngay takk ñaari soxna wala ngay takk lu ëpp sax ñaari soxna. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la, ndax takk lu ëpp ñaari soxna suñ borom tabaraka taala boyalu ko noonu rek, kum neex nga def ko, kum neex rek nga def ko saa soo ko sentiree. Déedéet, dafa am ay conditions yu wér yoo xam ne ci lay tege nga door koo mën a def. Te it loolu arrangement la ci jigéen ñi, arrangement la ci jigéen ñi. Xam ngeen ne dëppoo nañ ci ne jigéen ñi ñoo gën a bari ci société yépp, rawatina société bii di Sénégal, jigéen ñi ñoo fi ëpp fuuf. Bu fekkee ne takkuñu lu ëpp benn soxna, jigéen ñu bari duñ sëy. Te it ñu bari danañ leen xañ ñi nga xam ne dañoo amum ndog ci seen sëy ba jóge ca, ñi nga xam ne seeni boroomi kër dafa génn àdduna, ñoo ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñim daan takk ñëpp da leen daan takk ci ay conditions yoo xam ne yu mel noonu la, ci aar leen ak yiir leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Aïsa la takk ci koo xam ne xale bu ab xale la, ñi ci des ñëpp ñu dem ba dikk lañ. Am na lu yu tax mu leen daan takk, yoo xam ne jàppale leen ak aar leen ak yiir leen ak dundal ak mbokk, nga xam ne ay doomi saxaaba yi, yooyu yëpp da ci daan aju. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yu war a tax nit ki mën a takk lu ëpp ñaari soxna. Te it góor tamit daf koy aajowoo, dafay aajowoo lu ëpp benn soxna ci dundam nafsiyan, moo xam psychologiquement ci yaramam, daf koy aajowoo si biir këram, vie sociale am, léeg-léeg dafay aajowoo mu takk lu ëpp benn soxna, ak yu bare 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 yoo xam ne borom xam-xam yi dañ koy tudd. Kon di jéem a limité, te loolu góor ñu bari mënuñu ko, même buñ ko jéemoon a signé, da nga gis ñu dugg ci ay tooxi doona yoo xam ne defoon lee moo ko gën. Góor goo xam ne yaa ngi koy signé ak sa soxna, léeg-léeg da nga dem ba mu yàgg nga aajowoo dolli keneen. Bu ko defee nag, bu boobaa mën ngaa dugg ci ay tooxi doona yoo xam ne yu garaaw a garaaw lay doon. Mën ngaa yor benn soxna ba pare dem di taxawaalu ji, loolu bari na loolu lu muy am. Wala sax nga dem takk takkub suuf. Takkub suuf nag, xam ngeen takku kaw moo ko gën. Takkub suuf loo xam ne ca suuf nga koy xuumtoo, loolu mat naa moytandiku. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. Kon daal jigéen, suñu borom tabaraka taala moo ko aar, moo ko yiir, moo ko ñoŋal. Kon nag nañu jël lislaam def ko seen dund te moytu woote yi nga xam ne dañ leen di woo naa leen kaay leen jël seen i ak, kaay leen am seen liberté, kaay leen nangam, génne leen ci mbedd mi, futti leen, di leen gaaral fu nekk, di leen commercialiser, di leen jëfandikoo, di leen jaay. Loolu lépp mi ngi fi am, ñoo xam dañ leen di gaaral ne leen yéen a gën a rafet ci dëkk bi.
Buñ paree jaay leen ay nit ñoo xam ne ay taxawaalukat lañ, yoo xam dañuy wër rek yor seen xaalis di siyaaxa, ñu leen di jaay, ñu leen di wettali, wala ñu leen di gaaral ci barab yi nga xam ne dañ fay wute xaalis ngir ñuy man di attirer nit ñi ak yu mel noonu. Bari na ñoo xam ne loolu rek lañ bëgg jigéen génn, waaye jigéen buy génn na génn ci génnin woo xam ne génninu jullit lay doon. Jigéen kenn terewu ko mu liggéey bu ko soxlaa wala société ba soxla ko, waaye nag na ko def ci condition yi nga xam ne moom la ko lislaam tegal. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma aati nufusana taqwaha wa zakkiha wa anta xayru man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi alaxirati xasanatan wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ali Ibrahima fi العالمين innaka hamidun majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahima fi العالمين innaka hamidun majid. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.